Pas que say affaire nag dafa xaw a gaaw, parce que Ameth, yow ay rangu nga daan invité, yii may def nii nga doon def, ay Nafi Dieng, ay rangu, ay kii Mia gisee xale bu am naqar nga invité ko mu jooy. Tey nga bëgg a xëy xëy mais da nga am ay objectifs pour le pays, que tu veux faire ci, tu veux faire. Est-ce que tu penses que les Sénégalais, vu ton parcours, ton cursus, ils vont te prendre au sérieux? Et peut-être ça, c'est une question que beaucoup de personnes peut-être xëy na mu ngi seen xel, mais peut-être amuñu occasion pour laaj la ko. Est-ce que jàpp nga ni réellement daal invité ki invité woon rangu di ko xool ba rangu jaar koñ, kooku mën na toog nii di ma wax dara, man na fi ma da koy jël au sérieux?
Waaw, xam nga Nafi, Sénégalais yi ñoom dañuy dund benn affaire ne la yow doo ko dund. Am seen àndandoo ne la yow ñoo lay utal koy àndal. Man yooyu laa dul accepter. Wax ma ban Sénégalais yow, commençant par toi, bi ngay dugg ci métier bi la nga commencé woon ca nga nekk ba léegi. Nafi, su ma juumul journaliste, gis naa la ba taay ngay def ay émission people yu kenn xamul. Mën nañ lim fii ñi fi nekk ñëpp di fi xëy. La plupart du temps li ñu démarré ak fa ñu mujjee du benn. Xam nga loolu lu muy tekki ak ñoom ñi koy laaj, ah. Ñii kii day nekk mécanicien ba si yàgg jékki-jékki dem bango nekk militaire.
Yow Yow lan nga woon si kër gi yow? Caméraman lu bopp booba tey caméraman bi loolu léegi lan nga léegi yaa ngi ci lu ne rek.
Voilà, noonu lay demee.
Léegi lu waay wax nga dugg ci.
Noonu lay demee. Junior bii ma installé léegi, Junior fu mu nekkoon? Junior Safari la daan àndal. Xëy bés ma gis ko télé yi.
Ku mu doon àndal moom?
Safari Junior.
Déedéet.
Management Safari la nekkoon. Nekk seen régisseur. Bu ma leen daan jël concert wala ma leen di invité, moom moo daan ñëw kale son beeg yëpp. Voilà, justement tey Junior fii laa koy fekk maintenant.
Naa yow moom boo laajoon ministère de la culture mën nga cee am dara.
Bougane fu mu jógee?
Mais li nga bëgg a def nii, non, man dugguma si.
Non, je te donne des exemples. Non, je te donne des exemples.
On ne parle pas.
Bougane fu mu jógee? Journalisme la jógee.
Mais moom am na kii.
Dem d'accord, teeri teeri fu ne jooni jooni na lu ne dugg na ci.
Am na raccord daal.
Ba tey.
Yow daal say Faux raccord la, Ameth.
Maintenant. Maintenant, Sénégalais yi lay laaj loolu, laaj leen ñoom fu ñu jógee ak fu ñu toll. Ils refusent que les gens Avancent.
avance.
Man nag du ma nangu kenn di ma stagner benn place. Man damaa bëgg a bokk ci ñiy décider. Léegi après ñoom ñooy décider ndax dañuy def man ma bokk ci ñiy décider ou pas. Ñoom loolu lañ moom. Mais man li ma bëgg ak samay objectif maa ko moom. Aw ma compte bu ma ciy rendre kenn. Voilà, au moment nag de lire ou de choisir, bu leen neexee ñu ne bëgguñoo choisir Ameth. Mais dama doon invité Rangu rek, damaa war a sama toute ma vie daal continuer di invité Rangu ba
Rangu moom dina la topp de, Rangu moom.
Non.
Rangu mi yaa gisee xale yi jooy matinal ba le réveil Seneweb moom dalay topp à vie.
Non, xaaral ma wax la. Buñ ma bëggee diaboliser, ils disent des Rangu, des nangam nangam, oubliant que ñoom seen ñii nekk ay ministre tey ñu ci bari invité naa leen. Lu tax duñu ma rappeler yooyu?
Yooyu kan la ñooñu yooyu fasul de.
Non, am pagaay. Mais Dame Mbodj tey jii nii manuma wax ne bokk nañ ci ñi tax mu mel nii mu mel, mais Dame Mbodj bu ko Sénégalais yu bari xamee dañ ma daan collègue moom, parce que plateau bi ëpp mën na ko daan defal muy buzz. Mais maître seen avocat bi, fàtte naa turam, kenn ci seen avocat yi dama fàtte turam, mais dinaa la ko wax. Le ministre des collectivités territoriales, Balla Moussa Fofana, ñaata yoon laa ko invité? Keer koor gu mujj avant ñuy installé gouvernement bi, invité naa ko ci koor gi. Mën naa ci lim ñu dul jeex. Waaw, lu tax duñ ma fàttali yooyu? Lu tax? Parce que dañ maa bëgg a diaboliser, alors que man aw ma benn complexe. D'ailleurs la plupart du temps bu ñu ma laajee ndax journaliste nga, may bëgguma ko nekk, parce que li ma bëgg a nekk laa nekk. Man ñàkkuma muus boobu su ma bëggoon nekk journaliste dama.
Mais yow lan nga, Ameth, yow lan nga?
Dama koo xamati sax, xamatuma ko.
Say affaire tam.
Nit laa buy dund rek am samay
Say affaire tam tëj na bopp Sénégalais de.
Nafi, Nafi, dama bëgg nga déglu ma.
Mu mel ni invité ma fi amoon ne ko yow lan nga, mu ne ma rapporteur d'affaire. Ma ne ko ban affaire nga fi rapporteur?
Mais man
Sénégal ku neex créer sa tur métier.
Mu ne ma kii chroniqueur la, luy sa métier? Mu ne ma chroniqueur la.
Ah, mais yow it waxoo ma sa métier de.
Non, mais Nafi, man ñëpp xam nañ ne présentateur télé la. Mais bu dul loolu, marketing communication laa def, man agent marketing laa. Ñëpp xam nañ ma loolu, ci loolu lañ ma xam, ci loolu laa mës di liggéey ba ni ma atterrir ci média. Alors média bu mu mës a jaar, polyvalent laa fa mës a nekk. Dama doon invité, ay homme politique, dama doon invité ay homme de culture, dama doon invité people bi.
People bi nag nga gënoon fa. Bref, yooyu noonu sax garaawul. Ahmed, revenons à l'Assemblée nationale. On a vu quand même dès l'installation de la 15e législature, ñu daal di radier Barthélémy Dias, mu créé tout un tollé. Ban analyse ngay def ci loolu?
Bettu ma, parce que j'ai toujours su que ne Ousmane Sonko du mos a nangoo jàkkaarloo Barthélémy Dias ci place publique.
Pourquoi?
Parce que xam na li mu ko xamal, xam nañ ñoom ñaar lu ñu fi ñu jaar, surtout ci jamonoy seen xeex ak Macky Sall, li ñu bokk def. Kooku boo xëyee def ko adversaire, ngeen war a jàkkaarloo, du sa avantage, te yow yaay premier ministre. Du avantage am, looloo tax nangu.
Parce que tu penses que la radiation de Barthélémy Dias à l'Assemblée, c'est de la faute de Ousmane Sonko?
Ma waxati ay waxam, Ousmane Sonko moo nañu wax ne moom ministre de la justice bi.
Lu mu ko digal mu def, ci gàttal.
Digal mu def, waaw, moom moo ko wax.
Xel mi, lu mu ko digal mu def.
Waaw, léegi kon kañ lu mu def moom moo ko digal. Bu fekkee lu mu ko digal mu def, kon lu mu def moom moo ko digal, surtout bu fekkee ne lu avantage la pour le PASTEF et son leader Ousmane Sonko. Donc loolu nag, sénégalais yi tey jii nii ñoom ñooy xool ndax liñ doon xeex jóg na fi wala jógu fi. Jox nañ leen lépp, amatuñu lay. Pour man, bu ñu ñëwee seen combat yi, li mu waroon a nekk mooy jafe-jafe askan wi. Maintenant, quand tu te trompes d'objectif ou de combat, fi ngay mujj rek mooy metti. On a beau nag na la sénégalais yëpp faral, comme j'ai l'habitude de le dire, 18 millions yëpp bu ñu demee ci élection, na nga am 18 millions de voix sauf sama bos bi, mais teewul di nga am ay manquement, di nga am ay failles, te cappaandaw ga ci lañ lay juger, te bu ñu lay juger, bilan bi la ñuy teg. Duñ fi teg nit ñu bari ñi la faraloo wala nit ñu bari ñoo la voté. Il faut que ñu xam ne mission bi li mu war a nekk ñoom en tout cas mooy bind histoire. Mooy que Léopold Sédar Senghor am na lu mu fi bàyyi ba léegi ñu ngi koy tudd. Abdou Diouf am na lu mu fi bàyyi, Ablaye Wade am na lu mu fi bàyyi, Macky Sall am na lu mu fi bàyyi. Ñun nañ def ba suñu kéemtalaay kàttan, suñu arrière arrière petit-fils yi bu ñu ñëwee ñu ne leen seen maam ca jamono ya ñu yoree nguur gi ñoo fi def lii. Pour man looloo war a nekk combat bi. Marqué histoire, mais pas boo seen bilan ba nga ko boo ko xoolee boo bëgg léegi ay arrestation la convocation. Ak Maalaw ak la Joor boo xamante ne nii xaalis bañ ca def kenn xamul nu mu toll te amul njariñ.
Mais aujourd'hui, Ahmed, yemul rek ci radiation député bi, mais dañ ko révoqué aussi pour la mairie de Dakar. On a lu dans les informations que dugal na recours, saisir na Conseil constitutionnel pour dire qu'il n'est pas d'accord. Est-ce que tu penses que dina am suite bu favorable?
Ah, ça dépend ci Ousmane Sonko, comme moom lu mu leen wax loolu la ñuy def.
Mais non, il faut gis nga nag.
Non, ça dépend ci moom.
Force reste à da ngay déglu nag, da ngay déglu, force reste à la loi. Selon les lois bi radié Ousmane Sonko ca magistrature, ca hémicycle ba, apparemment loi boobu c'est une loi avérée. Man xam nga xaw ma ci yëfi loi dara, mais nee nañu nam lam fi da ko daloon ak Ndiaga Diouf, bu ma daloon man mii ma nekk député, dañ ma naan amuma droit toog Assemblée nationale, parce que tëjoon nañ ko ci ñett 6 mois de prison ferme. Léegi boo bëggee jëlaat loolu tam le remettre sur le dos de Ousmane Sonko, est-ce que du paradoxal?
Ok, dama lay démontrer lu tax ma koy sëf lépp. Macky Sall ci problème mu Ndiaga Diouf bii, Macky Sall ñëw na jéem koo teg ci taabal ji. Ci jamono jooju Ousmane Sonko da doon ànd ak Barthélémy Dias. Nu mu def? Taxaw ci wetu Barthélémy Dias di ko xeex, wax ñu ne du yoon, du dëgg, du yoon, rax ci dolli.